Mbokk yi, bàyyiwu ngeen nax jàmm. Ñu dem ba Caaroy doore fa mbir yi. Ñeenti nit ñu teg leen fa loxo, police moo leen teg loxo, ñu yor 29 ci kilo li ñuy tere di yamba jile. Joba jongi ci réew mi rek, nee nañ nag commissariat arrondissement bu Caaroy ñoo def lu ni mel, teg loxo ñeenti doomi aadama. Ñoom ñooñu ñu leen di toppee association de malfaiteurs, lëkkaloo di defi ñaawteef, trafic de drogue. Opération boobee ñu ngi ko amal ci ab renseignement bu nga xamante ne si ni nag jotoon nañu ko, ab réseau boo xamante ne si mu ngi foofee ca wàkk Nimzaat. Gaaya nekk fa nag di def li nga xamante ne si mooy jokkalante li nga xamante ne si mooy yamba ji ak drogue ji ak rek ay xeeti ñaawteef. Ba tax na nag ba ñu fa nee tër daal di leen di bett la main dans le sac, jàpp nañ fa 15 ci ay xar, 26 têtes de volaille, maanaam ay ginaar ak yu ni mel. 1 220 000 francs teg nañu ko fa loxo, moto teg nañu ko fa loxo ak yeneen ak yeneen. Chef de réseau bi moom moomee nag daal di na affirmé que ni moom li nga xamante ne si mooy drogue bi, moom moomee mooy propriétaire bi, moom moom xaalis bi ak li nga xamante ne si mooy bétail bi. Ba tax na nag nee na fa mu ko sax jëlee mooy nag ci jokkalante wàllum drogue bi le rek. Ñoom ñooñu ñëpp nag di def kati ñaawteef yooyu rek, jël nañu leen nag daal di leen di jébbal yoon, placé leen en garde à vue. Enquête ba mu ngay wëyandi di dem. Bu ndoxtale ci baat rek daañu xam li nga xamante ne si nag mooy yeneen complice bu fekkee da ca am. Amaana bu ca amul, ñoo xam ne ñoom ñooñu ñoo doon jokkalante rek seen ko biir la nga xamante ne si mooy drogue bi di ak yamba bi. Nee nañ nag drogue boobee sax ak xaalis ak la nga xamante ne si mooy jur ga ñu fa teg loxo, sous scellé nañu ko, placé nañu ko sous scellé, comme rek nañu koy daal di defee. Kër gendarmerie daal di teg loxo, nee nañ nag lu ëpp 8 tonnes ci denrées alimentaires yoo xamante ne si ne nag dafa daal di périmé. Loolu yi ci diggante Kër Massar jàpp Mbuur la ñu ko daal di tegee loxo. Nee nañ nag ci cadre lutte ba nga xamante ne si ne nag mooy xeex ba ñuy amal jëmale ko nag ca wàllum criminalité, unité gendarmerie nationale yu bari bari dañoo dugg ci dëkk bi di def ay opération d'envergure yu ama am solo. Nee nañ nag produit impropre à la consommation yu ci bari bari la ñu ci teg loxo, ay stupéfiant lu ci mel ni drogue, waaye it lu ci mel ni ay denrées alimentaires yoo xamante ne si nag dafa daal di périmé, teg nañu ko loxo. Nee nañ nag impropre à la consommation des denrées alimentaires yooyu, fa ñu ko tegee loxo sax nag mooy ca Kër Massar, ci wàllum commerce la nag. Nee nañ daal ab renseignement la ñu leen joxoon que ni nag ab na benn ku nekk foofee di jaay, te la muy jaay nag date de péremption ya dépassé na ko bu yàgg yàgg. Te nee nañ nag date de péremption yi depuis 2022 loon, maanaam nag produit yi ëpp na 3 ans ba mu périmé ak léegi. Mu nga nekk nag ci ay épices, mu nga nekk nag ci ay wàllum carton yu nga xamante ne si teg nañ ko foofu ba mu fees. La ñu fa jël ëpp na lu toll nag ci 12 millions ci ki nga xamante ne si nag mooy bile commerçant nga. Ba tax na nag nee nañu daal fi mu toll nii loolee nag ab choc la def. Ñoom ñoo ñi ñëpp ña ko doon jënd sax ñoo ko nag daal di mujjee signalé. Waaye it ñi nga xamante ne si tamit mooy 500 grammes ci wàllum yamba ji ñuy tere it teg nañu ko loxo foofee rek ca boor yi Ñaaning jàpp Mbuur. Nee nañ nag ab registre beneen ubbi nañu ko, teg ko loxo. Ab dispositif bu am solo la ñu teg foofee ca Pointe Sarène ca Mbodiène ngir nag daal di amal li nga xamante ne si nag mooy suivi bu ama am solo ci wàllum nag ni drogue bi di faufilé woo ak yamba bi. Waaye it li nga xamante ne si moom la ñuy consommer muy dugg ci biiru askan wi, loolu yëpp nag gars yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Loolee sax moo tax nag ñu daal di jàpp lu ni mel ci wàllum nag li nga xamante ne si mooy drogue, jàpp ko ci wàllum yamba, waaye tamit moo tax ñu jàpp ko ci wàllum li nga xamante ne si nag mooy produit de péremption. Gars yi nag jamono ji ñu ngi ci kaw ñi nga xamante ne si ñooy def kati ñaawteef yi, ñu ngi tamit ci kaw ñi nga xamante ne si ñooy commerçant yi ak yëpp. Fi mu ne nii nag coow la nee na kur, waaye daal ñoom ñooñu nag ñu ngi continuer seenu liggéey tey joxe seenu numéro naan képp ku ngeen gis rek mu yor produit bu baaxul wala dara lu nga xamante ne si wàllum drogue la rek, signalé leen ko. Tey cay xibaar fële ca Bénin, nekk nag ca boori Bignona, département bu Bignona la nekk. Tentative d'immigration irrégulier moo fa amoon. Opération boobee ñu daal di def wundu nañu jàpp 17 personnes yoo xamante ne si ni nag dañoo bëggoon a jël gaal gi foofee ca Kafountine. Waa gendarmerie bu Kafountine sax ñoo def lu ni mel. Ab renseignement ñoom ñooñu it la ñu jot que ni nag am na ay nit yu ñu suspecté que ni ñoom ñooñee daal ñu ngi ci ab hôtel local, dañoo bëgg ca hôtel local boobee sax la taxoon ñu daal di fay daje. La ñu bëggoon mooy rek daal di mën a def immigration clandestin, jël gaal gi defi Barça wala Barsak. Ci noonee nag ginnaaw ba ñu leen signalé lu ni mel, ci la ñu nag daal di def ab opération, daal di fay teew. Ba ñu fa teewee nag jàpp ay nit. Sept candidats jàpp nañ leen fa, teewul bokkul ak 34 candidats yi nga xamante ne seen nag gendarmerie bu Kafountine jotoon nañ leen a teg loxo. Ñoom ñooñee ñëpp dañoo daje woon foofu ci ab hôtel bu nekk ca foofee gox ba nee nag daal di mën a àndandoo dem. Waaye jamono ji nag li nga xamante ne si mooy bile yaakaar daal di nañ ko tas tasara. Nee nañ nag ca ñooñu am na 11 yoo xamante ne si ay Sénégalais lañu, kenn ki ab Bissau Guinéen la. Ñoom ñooñu tamit jàppaane nañ leen. Nee nañ it am na ñu nga xamante ne si ñu ngi ci yeneen nationalité, waaye ñoom ñooñu lañ ca gën a nag ràññee. Am na ñett tamit yu nga xamante ne si jot nañ leen a soupçonné que ne nag bokk nañ ci li nga xamante ne si mooy organisation dem gile. Ba tax na nag amaana ñooñee ñoo gën a xëyle li nga xamante ne si ni nag mooy ak coupe délit. Ba tey ci ay xibaar, arrestation yi nga xamante ne si ñu ngi ko doon wax naan nag dafa am ab communauté religieuse Ñu demoon defi li nga xamante ne si ni nag mooy seeni burdu ba wàññeeku, ñu daal di leen jàpp. Waa Kër Massar génn di gendarmerie ba ne foofu daal di koy weddi ba mu set. Nee nañ nag ab tuuma la, gars yi ñu ngi koy dugal ci ay réseaux sociaux, ci ay plateforme digitale, di wundu ko ni nag dafa am ay arrestation ciblée yu nga xamante ne si ni nag ñoom ñoo def yi des opération. Nee nañ nag loolu amul, du ca dara lu nga xamante ne si mooy dëgg, ay fake news képp rek la, waaye loolee noonu amul. Ñoom génn nañ nag daal di koy démentir. Ba tey cay xibaar, buñ demee ba fële nag ci Saint-Louis, ab nit fekk nañ nag mu daal di disparaître. Waaw, porté disparu la ñu ko def waajoojee, ndax daal moom dafa sauté ci li nga xamante ne si nag mooy pont Faidherbe bi, ca la tëbee foofee ca Saint-Louis. Daal la identifié guñu ko, xamaguñu exactement kan la, ndax gisuñu nit, gisuñu corps, te it gisuñu dara lu nga xamante ne si rek nuru na ak nit. Moom daal waa ji nee nañ nag ci kaw pont bi la daal di jóge rek, daal di sauté ba di tëpp dugg ci li nga xamante ne si mooy fleuve bi foofee nga xamante ne si nag mooy Ndar. Ci noonee nag ay nit yu nga xamante ne si teewe woon nañu lu di mel, ñoom ñooñee nag nee nañ daal gis nañu ko rek mu daal di tëb, xamuñu ni nag ndax dafa àndut ak xelam wala daal lu ci am. Ñëw nañu nag seet, jéem a xool ba sonn, gisuñu ko, waaye subitement maanaam daal dafa jékki-jékki rek daal di tëb ci li nga xamante ne si mooy pont bi. Mu jaaxal leen loolu. Gaa yi nag wër nañu foofu ba sonn, gisuñu dara, alerté nañu autorité locale yi. Ñoom ñooñee ñëw nañ, ñu ngay wër waaye gisuñu. Non seulement gisuñu néew, gisuñu waa ji encore mu daal di génn ak bakkan, gisuñu dara. Ba pare aussi tamit mënuñu identifier xam waa ji kan la pour mën a xam ndax est-ce que ànd na ak sagoom wala àndut ak sagoom, daam lu ko dal am déet, dafa am lu koy métteem déet, loolu yëpp xamaguñu ko. Ñu ngay wërandi nag di xoolandi daal ndax nag daañu ko gis. Coow loolu tamit lu ci mënti am rek, bu ñu ko gisee dinañu ci ñëwaat daal di cay wax. Ba tey cay xibaar, ñu wax tuuti ci xibaar tàggat yaram. Edouard Mendy, gaa ya naan ndax it ñu ngay duti dina mën a jouer li nga xamante ne si mooy prochain match yi war a ànd ak Lion du Sénégal yi, ndax daal Edouard Mendy di ab gardien de but, moom moomee nag dafa am blessure bu nga xamante ne si ni nag ca journée première ligue la ko daal di amee, muy Ligue Pro ba nga xamante ne si ñu ngi ko doon amal, ñoo ko mënee woon 1-0 sax nag, waaye daal nee nañ nag contusion la ca nag daal di jëlee, di ab blessure boo xamante ne si gaa yi nag ñu ngay dute naan ndax dina mën a gunge Lion yi ngir nag ñu mën a àggale seeni ay match yi la ñu dëkk ma la am déet. Gaa yi daal fi mu toll nii loolee la ñu samp ab laaj di ko laaj waa clubam sax nag ba nga xamante ne si foofee lay jouer en dehors de l'équipe nationale. Ñoom ñoo ñi ñoo génn daal di def ab communiqué, daal di wax lu ni mel ne nag dañu ko daal di laal ca première journée ba ñu doon amal Saudi Pro League di woon jeudi dernier. Nee nañ nag ca victoire ba ñu amal sax contre Neom FC, nee nañ nag ca la jëlee boobi les contusions. Lu ci mënti am rek tamit dinañu ci ñëwaat. Ñu wax tuuti rek ca biti réew, ab musiba fële ca France. Nee nañ ab anesthésiste réanimateur la ñu koy jiiñ nag ni ko dafa empoisonné ay patient wam. Moom moom di ab anesthésiste réanimateur, ñu doon ko wax Frédéric Péchier. Nee nañ nag dina taxaw ca kanamal baar ba, ndax daal nee nañu 30 empoisonnement présumé la ñu koy jiiñ ci ay patient yoo xamante ne si daf leen waroon a opérer, wala daal patient yu waroon a am li nga amal li nga xamante ne si mooy opération, mu waroon leen a anesthésier ba duñu yëg bile opération, mu daal di leen di empoisonné ca la nga xamante ne si ni nag moom la leen di piqûre. Boobee nag wundu 12 personnes daal di cay ñàkk seenu bakkan ci bile poison bu nga xamante ne si ni rek recevoir nañu ko ci lu wundu mu def lu ni mel, daf leen a sacrifié. Moom moo ko tey, dafa amee dépression wala it psychologie la wala daal lum ci mënti am rek daañu ko xam bis bu taxawee ca kanamal baar ba, ndax it yàggatul dara, ni ki 8 septembre bi li ñu dëgmal rek la war a nag taxaw fas yéene fële jàkkaarloog ña nga xamante ne si ñooy waa justice, daal di layoo ak ñoom. Bu ko defee dana wax lan moo wund mu doon def li nga xamante ne si mooy poson di empoisonné ñi nga xamante ne si ni ñooy ay patient wam ci opération yu nga xamante ne si waroon nañu ko daal di amal, ba tax na nag 12 personnes ñàkk ci seenu ko bakkan. Coow loolee moo nga xewee fële ca France, anesthésiste réanimateur boobee def lu ni mel. Lu ci mënti am rek dinañu ci ñëwaat. Mu ngoo ko ba tey ci xibaar, waa jooje ñu naan di Diop, moom moomee sax nag ba mu génnee ca kaso ba yàggul, ñu placé woon ko sous bracelet électronique, tegaat nañu ko loxo. Beer bu Kër Massar ñoo def lu ni mel, agression, trafic de drogue la ñu koy toppee. Moom moomee dañu ko placé woon sous bracelet électronique depuis le 19 août dernier bi de rek weesu. Waaye day Diop 24 ans la am, di ab menuisier. Moom moom mi nga xam ne def na un an 3 mois fële ca Rebeuss, ci ab cambriolage la bokkoon. Bi mu génnee nag ñëpp yaakaaroon ni dina dellu ci yoon bu baax ba fële ca buntu Pikine la ñu ko fekk. Moom moomee mu yor wàllum agression, trafic de drogue, mu yor wàllum drogue ba pare nag nekk ci benn agression bu nga xamante ne si amoon na foofu, ba tax na nag ñu jàppaat ko. Bi ñu ko jàppaatee nag ca la ñu ko fas yéene jël rek daal di koy teg ay daan yu ama am solo. Du moom kese la ñu jàpp sax, na ca ñu bari bari ñu nga xamante ne si jàpp nañ leen foofee ca buntu Pikine, ginnaaw signalement yi nga xamante ne si ñu ngi leen signalé insécurité bi nga xamante ne si am na ci zone boobu di buntu Pikine. Gars yi nekkatuñ woon si jàmm benn yoon, ba tax na nag ca la ñu jug def ab fouille nocturne, maanaam guddi ga nag ñu bett leen ñëw commencé di fouiller. Fa lañ leen fekk nag ci ay barak yoo xamante ne si ñoom ñooñee foofee la ñuy fanaan, di fa nekk nag di préparer li nga xamante ne si mooy seeni ay def ñaawteef. Ci noonee nag lañ fa fekkaale di Diop ak ñeneen ak ñeneen, fekk nañ fa ñu yor yamba, fekk fa ñu yor ay Julien li nga xamante ne si moom la ñuy gangé, ay téléphone portable ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ne si nii nag fekk nañ ko fa ci lu bon rek. Waaye it moom moomee sax fekk nañu ko it ak 20 personnes presque ñu nekk foofee. Ñoom ñëpp nag association lëkkaloo di defi ñaawteef la ñu nekk di def. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ok, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ si jàmm, bàyyi nañu wàcc gàmm gi, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku ci mel ni Mamadou Ndaw depuis Xelkom, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdourazak Seck, maa ngi lay ziar depuis Anen Thiès. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi koy ziar. Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama doomu baay Basirou Samb, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Ay ca loolu Masiré borom ndam, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Njéeme Seen Seen Thiali Demba Seen, Mame Marie Faye Faye Biram Penda Waagaan, maa ngi koy ziar depuis Maroc. Boniface Ñing, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Talla Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bégg bu wér a wér, macha Allah. Ay kàddu yu am solo lay wax moom Talla, dañuy bégg bu baax a baax, ñu ngi koy ziar. Talla Diop de tamit kenn demul mu des, ñu ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah.